Jaa ngeen jëfati mbokk yi way ànd ak ñun seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellu si ak yéen. Lii ngeen di gis mooy la ñuy tuddee graine d'acti. Graine d'acti graine la woo xam ni dafa am solo, am ay principe actif, am it ay vertu. Muy graine woo xam ni daanaka la ca nekk ci njariñ bari lool. Askan wi seetaan ak déglu te dañu topp xam nañu ko. Moo tax seen cabinet Biorahma indil leen li nga xam ne moo di graine d'acti ci pot bi. Muy graine woo xam ni askan wi ngi koy wër, di wax ne képp ku ko ittewoo ku ne mën na daal di ñëw ci cabinet Biorahma, woote 77 244 98 05. Foo mën a nekk daanaka mën nañu ko daal di livrer, ndax graine d'acti graine la woo xam ni comme gerte goo xam ni daanaka rek dañu koy jël di ko yëy, ndax gerte la goo xam ni dañu koy yëy di may graine d'acti. Ñu mën ko dëbb boole ko qualité, mën ko yëy noonu, ndax dafa bëri ay principe actif yu ci am solo. Kon yow mi seetaan ak déglu te ittewoo graine d'acti, seen cabinet Biorahma am na ko. Foo mën a nekk rek mën nga ko daal di am, te pot bi moo ngi jar 3000 francs. Kon waajal mbokk ñi balaa yëf yi di jeex, ndax graine d'acti mooy graine bi nga xam ne mooy bu wóor, mooy bu leer. Kon yëf yaa ngoog, nga mën ko am Louga, mën ko am Mbuur, waaye mën ko am Njaarim ak foo mën a nekk rek te itteewoo ko mën nga ko am. Bii mooy graine d'acti, mooy graine bi nga xam ne daa am solo.